Fa shamsu wal xamarul muniiru wa xayruhu.
Waaye ku sopp Serigne Cheikh Tidiane Sy mi ni jooytal noppeegunu loxo.
Ma dugal Cheikh nag ci xasiida turandoom daaneel jox ko. Wal ardu wal mirriixu wal ajraam. Borom assalaamu aleykum.
Waaw waaw.
Moo tax Yàlla mooy def lu ko neex. Serigne Cheikh bu ne assalaamu aleykum ñépp tàcc, waaye tàccu leen borom Gaynde Njaay.
Waay tàccu leen waay.
Taahat bi nuuri jamaalikal ahlaamu yaa man huwa alxalaaqu wal allaamu wa abaa siwaaka alxaqu min zi xaqihim wa atat tuaydu mulkaka al ayyaamu. Ana soppi Serigne Cheikh Tidiane fala anta rabbun waahidun bi sifaatihi wa fi'aalihi bi saadatin tu'taamu. Borom Gaynde Njaay dem na wala anta xayru mukawwinin wa muxaddirin wa muhayminin tajri lahul ahkaamu. Sa turandoo dem na maa kullu shay'in fil aalami kulliha illa kama xatat bihi al aqlaamu. Sa turandoo dem na fa shamsu wal xamaru al muniiru wa xayruhu wal ardu wal mirriixu wal ajraam. Fa shamsu wal qamaru al muniiru wa xayruhu wal ardu wal mirriixu wal ajraamu ta'tii li aynin muraqibin min nadratin fakama iqtadaa riayatun wa nizaamu lakin zaataka la turaa illa kama tandaqu urba jalali al alaamu. Ku bëgg borom Gaynde Njaay jógal taxaw tey fi tasu tey sar xolle lakin zaataka la turaa illa kama tandaqu urba jalali al alaamu. Man naasu mal akwaanu mal mala'u alladi fil jawi mal aflaaqu mal arqaamu illa xubaarun taara min xutri sama wa min asamaai min al umuuri zaam. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na man lam yaunda Muhammadan fi ilmihi sa turando fal ilmu fi hasanatun wa
Malaamu.
Moo tax damay faral di wax ni lu tant yi neex neex, àdduna neex neex, bis dina ñëw ñu sang la, sang la yow, gas ba mu xóot def ci bàmmeel.
Waaw. Waaw. Ak a jara suuraale.
Cheikh Tidiane Samb sa turandoo borom Al Ansar voyage moo ma woo ni ma caat gëstul lan moo xew kër Serigne Babacar. Ma ni ko yow de dang ma bëgg a rey. Ma dem buntu kër Serigne Babacar, étage bi sëñ Babacar moom te sëñ Abdou dëkkoon fa. Ma gis nit ñi ku yéeg soo wàccee dangay jooy, kenn ñi mi wut a laaj lu xew. Ba ci yàgg ma ni naa laajte, bi ma laajtee ñu ni ma borom Gaynde Njaay dem na, ay Serigne Cheikh Tidiane dem na, Serigne Mansour dem na, Seydi Jamil dem na, Al Amin dem na, Serigne Pape Malick topp ca, ñu ni ma Serigne Cheikh Tidiane dem na. Fi may xalaatee ndax mbir mi am naam amul, ndax Ousmane am na koo xam ni bun la ko tàggee doo ko gëm. Fi may xalaatee ndax mbir mi am naam amul, ci laa seen benn oto bu weex, Serigne Pape Malick Sy sama turandoo caatu Serigne Babacar nekk ci kanamu oto bi. Ndeysaan Serigne Cheikh ñu def ko ci ginnaaw, doom yaa ngi ko wër, gis naa ca sax doomam yu jigéen ñu tiim seen baay.
Nis tuut rek ma seenaat beneen oto bu ñuul bu ndaw, Serigne Moustapha borom Moustarchidina wal Moustarchidaat wàcce ci oto bi. Ma ni yaa mbir mi am na, ñu dem jëli sama góor ga Al Amin, yàlla na Yàlla dolli leeru bàmmeelam. Ñu dem jëli Serigne Abdou, muy dox ndànk. Bi mu ñëwee ñu wàcce Serigne Cheikh, tëral ko ci buntu rawdu Serigne Babacar. Man caat man ak Cheikh fekke nan jullee ga, dem nan corob ba. Waaye man li ma jaaxal keroog bi nu tëralee maam Cheikh, li nu ko sànge, li féeteeg boppam bi dafa mel ni projecteur lan ca def. Kenn du borom gaynde njaay.
Ay loxo waay.
Serigne Abdou tiim ko rek, yëkkati loxo yi ni allahu akbar. Jullee Serigne Cheikh, ñu daw dem ñaan ndaxum gas ba mu xóot, gas ba mu xóot, def ci bàmmeel ba mu am 6 weer. Al Amin topp ca. Moo tax damay faral di wax ni yéen génération bi, ñun ñi fekkewul génn àddina Serigne Babacar, keroog ku ñëwoon ca bisu sëñ Abdou Ba Siise di nga xam ni sëñ Abdou mooy Serigne Babacar. Fa Serigne Babacar faatoo fala faatoo, fan ko sange falan ko sange, nan ko defare noonu lanu ko defare, nanu jaarale Serigne Babacar noonu ci lanu jaarale Al Amin Ousmane. Keroog ba nuy wàcce sëñ Abdou ca kaw taax ma, jullit yépp ña nga jaaxle, ña nga naan allahu akbar. Serigne Abdou dem bàyyi noog sama turandoo Serigne Pam Malick Sy, nax nañu ba dem. Avant muy dem bi ma ko géntee wax naa ko Cheikh Tidiane ak dut kenn, ma ni leen dama gént sama turandoo Serigne Pam Malick Sy mu nekk ca parking bu njëkk ba ca Tiwaawan, booba defaragun ko comme nii mu mel léegi. Ma gis sama turandoo, ma ni ko papa dama bëggoon nga ñaanal ma dog boo xam ni Abdallah su ma ko gisee damay janook mag ñi. Sama turandoo ni ma caat, lii ma leen di nettali gént la. Sama turandoo ni ma caat gëmmal, ma gëmm, mu ni ma xippil, ma xippi. Bi ma xippee maa ngi seen benn góor ma ngay ñëw, góor gaa ngay ñëw, ma ngay ñëw, siin maa damil, góor gaa ngay ñëw. Bi góor gi ñëwee ba jige si ma, ma xool ko, muy sama baay Alxaaji Mbay Donde Mbay, yal na Yàlla dolli leeru bàmmeelam te wanale ko Sëriñ Babacar. Baay Mbay Donde xool ma, ma xool ko, ñi ngi ko tappal ay garaat ci baat bi, waaye waxul ak man, mu daldi dem. Sama turandoo ni ma caat, manit damay dem, ndax am na lim boo xam ni ci mag ñi damay dem ma mottali ji ko. Ma yeewu tegunu ci 7 fan, sama turandoo ñu tàgge ma ko. Fa shamsu wal xamarul muniiru wa
Waaw.
wal ardu wal mirriixu wal ajraamu.
Ah.
Moo tax Cheikh Tidiane sa turandoo moo fekk gaynde yu mu yarul, mu jël seen doom yóbbu.
Waaw.
Daa ñëw ci parc bi ni waa ji dama soxla doomu gaynde. Waa ji ni ko gaynde yi ku fi dugg ñu lekk la Siise. Mu ni ko loolu du sa affaire, jox ma caabi ji rekk. Mu ni ko yow sax yow la kan bala ma lay jox caabi ji? Mu ni ko man la Cheikh Tidiane doomu Babacar Seck astukan, aal ma caabi ji.
Waaw.
Waa ji ni ko dinaa la jox caabi ji, waaye dangay bàyyi ba ma sori nga door a tijji gaynde yi.
Waaw.
Waa ji di dem rek di dem ba sore. Serigne Cheikh ni ko ndax mën naa tijji porte bi?
Mu ni ko déedéet, bàyyil ba gisatoo ma nga door a tijji gaynde yi. Serigne Cheikh jël caabi ji ni bismillah, dem ca gaynde gu jigéen ga. Xam nga gaynde gu góor, gaynde gu jigéen moo gën a soxor gaynde gu góor. Serigne Cheikh raay bopp ba ni ko man la Cheikh Tidiane. Ma ngay raay gaynde naan ko man la Cheikh Tidiane. Mu ngay raay boppu gaynde naan ko Cheikh Tidiane. Mu ngay raay boppu gaynde naan ko man la Cheikh Tidiane. Mu ni ko man la Cheikh Tidiane, doomu Babacar Seck astukan alma caabi ji Baye Mbay dondo sa.